Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Centre émission bi mooy jigéen ak jonge. Ku wax jonge nag, wax néegu sëy. Ñu gis ki nga xam ni moo di Kiné Ndiaye Rose, ñu di sët si Doudou Ndiaye Coumba Rose, ñu ngi ko ràññee ci réseaux sociaux nag. Mu nekk koo xam ne actrice la, day bokk ci théâtre, muy njëkk a feeñ ci théâtre bii di kii mu tuddee Virginie, si lañ ko njëkk a xamee. Bu weesoo loolu tamit, dañ ko doon gis lu bare bari si réseau yi. Ñu ko doon takk nag, lu ñu ko takkee nag, gis nañu ne dañ ko doon defar lii di laabaan. Ñu dugal ko ci réseau yi, ñu gis yaayam di ci doon fecc feccu mbëgte, dëkk bi yépp kontaan ci loolu. Waaye tata, yow loo ñu mën a wax ci laabaan nga xam ne cosaan la te ñu bari dañ koo bëgg a bàyyi léegi?
Waaw, macha Allah, Kiné Ndiaye Rose moom, comme maa ngi ñaan Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla bàyyi kook borom këram, macha Allah, te sëy Yàlla may ko ci njaboot gu barkeel. Comme li ma lay wax nag ci laabaan, laabaan sa doom buñ ko mayee jëkkër, jox ko borom këram, ñu laabaan ko, wàcc na. Ndax bu njëkk ba laabaan, xale yi bu ñu gisee seen moroom ñu laabaan ko, defal ko loo xamante ni macha Allah, yow danga naan man damay téye sama bopp ndax diw, ndax nit ñi dañ daan rusal joxe seen bopp te kenn takku leen. Moo tax léegi dem nañ ba jël laabaan bu koo teg nee di def lu leen neex, di naan ay pilule, di def lu leen neex, te loolu la maam yi doon def ba tey mi ngi fi te du fi jóg. Kiné Ndiaye Rose nit damay rafetlu macha Allah ni mu taxaw, ni ñu ko taxawee, parce que doom bu nekkee xale ñuy teg ci daram lu ne, wax nañ leen, waxal nañ leen ko xale yi. Ñu laabaan ko, waaye ku siiw nga, maamam di ko siiw.
koo xam ne ku siiw nga,
Waaye li may ñaawlu ba di ko ñaawlu mooy nañ du bàyyi ay laabaan yi ñuy wane seen doom yi di ko dugal ci ay réseaux sociaux. C'est pas normal. Cat dafa gaaw, nit ñu bari ñu ngi leen di takk. Gis nga sa sër bi ngay tëddeeg sa borom kër, du n'importe bët moo ko war a gis. Nga ñu jox la sa borom kër nga tëdd, say xaritu yaay too tiim la, say xarit tiim la, say njëkke tiim la, say dëkkandoo tiim la. Loolu baaxul. Xale yi ñu ngi koy def di ko wone, xoolal yi ñuy wone ci ay yooyu dafa da ciy am conséquences yoo xamante ni boo ëllëgee nga faju fu ne, dafa fekk cat li yaa ko dugal sa bopp.
Mais tamit ku ne xam nga nit boo siiwee Sénégal, lu nekk dinañ la ko xool, surtout ñoom. Am na yenn yoo xam ne ñu ngi ko fi doon jiiñ, xam nga rek ma bañ see jaar naan ay day taxawaalu di ko jiiñ yenn affaire yi. Xëy na it man mën na am loolu moo tax mu wane ko pour setal deram, pour wane na loolu ñu ko doon jiiñ nekku ci.
Loolu du tax nga setata da, ndax nit ñi bu ñu la fekkoon sax ñu jaabaan la ba jër sër ba xool ko, dañ naan moo falsifié la lu ne la. Loolu du tax nga ni fang. Ku ne xam na ni TikTok bi dafa garaaw, ku ne xam na ni TikTok bi dafa garaaw. Gis nga mag ñu njëkk ña, mag ñu njëkk ña, lii ñu ñeme tey, ñi mag ñu njëkk ña ñeme ñu ko woon. Buñ la daan jox sa jëkkër, dañ lay sang ba set, ndugg, jël sëru rabar muur la ko, jébbal la sa jëkkër ba xëy doog a laabaan. Dangaa mës a gis mag ñu njëkk ña di jël sër di ko wone wala ngay wone fii ku fi bëgg a satal sa der Yàlla mii ku fii lu boo ñëwoon laa la wax won leen ni leen àjjanaa ngi nii, kaay leen dugg, dañ naan du àjjana, dañ ko yooyu yëpp da lay indil ay jafe-jafe àdduna.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaye tata, xam nga ñu lii gisoo ne mën na servir lu bari leçon, benn exemple pour yenn jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci yenn yi, bu ñu gisee lii ñu wone kiw Kiné Ndiaye bi, tax ñu gën a fonkaat seen bopp, gën a takkaat seen sër pour di xaar bés bi pour mën a teral seen yaay, seral seen ay xol waajur. Est-ce que gisoo ne loolu tamit dina gën a motiver xale yi pour ñu.
Dama ni la góor jigéen ñi ñu fi jiiñ ay góor jigéen, ku la waxoon ñi ay góor jigéen la, dinañ ko gëm? Ndax yow dinga ko gëm?
Doy na waar daal.
Dama lay laaj ni la wone ci seen fan xelu Sénégal ni leen jigéen jànkalaa wala loolu taxul xale Sénégalais yi gëm loolu. Xam nga lan la? Man sama doom wàcc na, wàcc na, bu may kenn du ko dugal ci ay réseaux sociaux, parce que bëgg nga sa doom gudd fan, bëgg nga sa doom am njaboot. Waaye léegi damay bëgg setal samay daru doom, loru sama doom ëllëg. Ñaata bët moo nekk ci internet bi di la xool ñu tëral sa doom? Peut-être loolu nañ ciy bàyyi xel. Xam nga li ma am na ku ma doon waxal koro, ma naan mu am lu ma doon wax, ma am lu ma ko ci tegal, mu naa ma déedéet, du ma defee loolu ndax sama nawle yi. Ma ne ko yéen nawle ngeen di xool. Gis nga ñu ñi tëdd ci armeer yi, boo sëggoon ci kenn ni ko loolu fi indi, mu ni sama nawle. Xam nga lan mooy nawle? Yow nga war a def dara, yoroo ne danaa ko def ndax xam nga damaa dëkk ak samay nawle. Def loo mënul, Ni lay indi ay problème, ngay xalaat loo misère ba sa xol dagg, ñu suul la. Waa bàmmeel boobu, bu ñu la fa fekkee yee la ni la xamoo looy wax nawle nawle la fa dugal. Armeer yi fa Yoof yi ñu fa tëdd ñëpp nawle leen fa dugal. Nañ bàyyi nawle te xool sa diggante ba sa borom bi subhanahu wa taala, xool loo xamante ni ba ëllëgee doo am problème sa njaboot, doo am problème si sa santé. Mame Ndiaye bu dee feebar na, na ma Yàlla baal te jégg ma lépp ci ay doomu ñaata bëtu sénégalais ñoo lay xool, mais ku népp tëf li nga tooy. Mais lu tax yow ñuy jébbale sa doom ak jébbale ni mu sensible mooy jongo ak jébbale ak siit seytaan da cee gaaw nga ne fàng sa doom ci réseaux sociaux yi di ko wane. Rafetlu ma ko man.
Ah, kon boog ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat ci lii nga xam ne. Waaye tamit suñu waxee ci affaire laabaan, affaire jébbale, wax ci loo xam ne tamit xaw na sensible tata, muy que ni gis nañu ne parfois dañu gis ci internet bi ñuy dugal ne ñoom dañuy jaay ay, dañuy defaraat ay ndaw di ko jaay. Nga gis parfois ñenn ñuy dugalaat retour naan waaw, bi ma jaayee dama ci satisfaire, gis naa sama bopp kii naa. Yow loolu lan la mën a def en fait?
Déjà benn rek mooy produit bi ngay jël di ko utiliser, xamoo fan lañ ko defaree, xamoo dina la jox cancer, xamoo lu mu lay jox. Waa loolu lépp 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 di jënd ji waa ndaw ñi daa xamal, wala ngay jënd ndaw mu leer na toj nga àdduna, toj Ndakaar, Ndar ak Ndakaar, France, Italie, dëbb ko ba mel ni sul ak ba jëkk, nga ñëw defaraat ndaw ànd ak sa jëkkër. Góor ñu dofuñu, yaayu góor ñu dofuñu. Ku fi riiti sa tuq sa ngalam ba mu bënn nga ñëw defaraat, da koy xam bàyyi la ci biir.
Léegi yow tata, ban conseil ngay jox xale yu jigéen tey, bu amoon conseil boo leen di jox pour ñu gën a mën a fonk seen bopp, gën a mën a takk seen sër ba Yàlla may leen borom kër, surtout xale yi ak réseau yi ni mu demee léegi, fu ne nga gis jël appartement yi ànd ak xale yu góor yi, ñu naan ay diw ak diw diw am na lomotif, maanaam am na ay vidéo ak ay góor, surtout loolu lan, ban conseil nga leen mën di jox en tant que waajur?
Xale yi, conseil bi ma leen di jox mooy góoru tey noppuñu kenn, dañ lay xel mati, yaa ma gënal sama yaay, yaa ma gënal sama papa. Xoola dañuy jooy ba ay rangoñ génn, xam nga lu ñuy xaar? Xar suufu tànk yi la ñuy dugg ci. Boo leen wanee ñàkk fayda dinañ la nax, tëddee la suñ la soxlaa. Xam nga lu ñu lay passe-temps lañ lay doyee, tëddee la ba nga tas, ñu bala fi. Bu ñuy takk fekk xale bu réglé toog fi mu war a toog, ñu may ko ay millions takk ko. Ku xale yi li ma leen di conseiller mooy ku leen bëgg ak foo leen sori ci moom, mu leen tax ngeen jox ko seen bopp, ndax nit amul lu dul boppam. Te nag kumpa la góor di sonn, lu kumpa jeex góor du sonnati. Bu dee dangaa bëgg mis wi musoo ko lekk, di le bëgg mis wi musoo ko lekk, ñu tegal la palaatu mis wi nga lekk ci ba suur, bu keneen bu la keneen indilaatee palaatu mis wi doo ko lekk, parce que danga ne lekk naa ba pare.
Lekk naa ba pare.
Yaa ngi may dégg? Góor boo ko wanee ñàkk fayda ba mu xam li nga woddoo, boo doy ñëwati ci moom safatoo ko, ma ngay xoolati keneen ku mu bënn bëtam naq ko. Xale yi ubbi leen seen bët yi ngeen yeewu, xam ne góoru tey yii ak i góoram du ñëpp nag. Saa su ne sama kàddu dama koy leeral, ak i góoram du ñëpp. Am na ci ñoo xamante ni maa yaa ma gënal sama yaay, jaral na leen jooy.
Waaw, ñoom moom ñu si bëri bu ñu la soxlaa jar na leen sukk.
Jaral na leen sukk say tànk, jaral na leen yaa ma kii dama lay takk, nax la naxa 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 nax ba tëddee la, déverger la, sànni la. Bi ci gën a garaaw boo jël ci biir grossesse moom sosoo moom yàqu nga. May wax xale yi góorgóorlu leen, téye leen seen bopp yi, parce que àdduna bi jeex na. Góor ñi takk ñu kenn, ki ñuy takk mooy ku toog ki la naan jox ma nga bañ, jox ma nga bañ, bu la bëggee dina la takk.
Xale bu fi réglé ñu takk la, ku fi réglé wul ñu Yaay waaw.
sa tukk sa mbale. Waaw.
Ku fi xam ñu koy wax yàq sa tukk si mbalam.
Di nga riiti riiti mu tëla.
Kon tata loolu neex na. Mbokk yi, li kii tata ñu ngi doon rafetlu jotaay bi ñu am ak yow, mu nekk jotaay boo xam ne xam naa ñu bari ñu ko seetaan nañ ci jëlee njëriñ. Tata, lan mooy sa mot de la fin, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy suñu àddu réew mi ak àdduna bi, yal na fi Yàlla def càmm, yal na fi Yàlla wàcce barke, musal ñu ci ñaawteef yi ñuy dégg, musal ci suñu njaboot. Di ñaan Yàlla it, Yàlla mi sàmm àdduna, Yàlla ñu sàmmal suñu àdduna bi. Di wax ni jamono ji lu baax lu bon baaxul, nit ñi nañ nekk ci lu neex Yàlla. Alalu àdduna jaru ko, alalu àllaaxira jaru ko, parce que lépp loo fiy xëcc, bu dee oto bu rafet, kër gu rafet, jabar ju rafet, jëkkër ju rafet, or bi ngay takk, nga wàcc ci mbooloo ma nga nee di ñëw, Jarul dara ci àdduna, loolu lépp booy dee doo ko yóbbaale, danga ko fi bàyyi. Kon li nga xam booy dee duñ la ko suulaale, nga war ko fee bàyyi, bu mu la jara jaay sa ngor. Li ma leen di wax mooy nañu am ngor. Gis nga ngor, ah, ngor a neex. Xam nga boo amee ngor, bu la nit moonoon àdduna ak la sa biir, milliard ak la sa biir, yow da ngay gore rek ba koroog ñii lay dugal ci pax. Mais gis nga boo gore dee, yow lu loo gis danga naan mun naa cee jaar jàll. Waaye di nga jaar, di nga tëb poto, di nga tëb poto làmp, tëbati poto làmp, tëbati poto, juróomi la poto làmp moo lay damm. Dañ ci bàyyi xel. Yàlla da lay bàyyi nga nekk ci lu ñaawteef, mu koy rafetal, nga yaakaar ni yaa ci ne, mu di la jay, nga yaakaar ni yaa waaye bis day ñëw danaa la fii nga yem, fii laay xawee sa maraani sutura. Kon dañoo toll ci xaw at moo xamante atum maraani sutura, góorgóorlu leen, loolu lay wax. Di la remercier Souadou, du rafetluwaat plateau bi ci Setsima TV, jigéen na jore jonge. Di nuyuwaat Junior, di nuyu sama suñu cameraman bi, macha Allah, di nuyu mbokk internet yi, di leen wax ni bu jubee Yàlla la, bu dëngee nga xam ne ngeen xam ne ñun matuñu, bëgg rek mu neex, bëgg mu baax rek. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen tamit ñi doon suivre seen émission bi di Jigéen na Jonge. Ñu ngi leen di tàggatoo boo xam ne di leen jox rendez-vous ci beneen émission Jigéen na Jonge, ñu àndaat si ak suñu tata bi di tata Ndeye.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.